Almaqaamatu alxaamisatu wathalaasuun, maqaama 35, ashiraziya, ko jëg Shiraz, ab dëkk la ca Faris, Iran. Xakaa nettali na Alxaaris bnu Hammaam, qaala wax na mu ne: marartu romb naa fii tatwa fii ci sama bëril ak wër. Tafaal jàngoon nga ko ca laamitu afaal, buñ ko tëggee baat day firi bëril mbir mooma, bëril jëf ja. Fii tatwa fii ci samay wër yu bëri laa romboon bi Shiraz, ab dëkk bu mag ca Faris. Ma romb ala naadin ci am penc, yastawqifu moom dana sàkkoo taxawloo al mujtaz aji jéggi. Penc moo xam ne yéeme na ba boo doon jéggi jàll ba faagee da nga taxaw, faw nga taxaw xool déglu. Walaw kaana ak donte nekkoon na ala awfaaz ci ay yàkkamti. Awfaaz baat bi jamu la, waaye arab yi duñ ko jëfandikoo ci mufrad, dañ koy jëfandikoo rek jamaan. Dañuy wax ba tey dañ koy tëgg afxala di wax awfastuhu ay ajaltuhu, wala ñu ne istawfada fi qicdatihi. Istawfada fi qicdatihi ci tooginam mooy qaada gayra mutmain, toog na toog boo xam ne daal dalut. Penc mi yéeme na ba yastawqifu day taxawloo al mujtaza aji jéggi, walaw kaana ak donte nekk na ala awfaaz ci ay yàkkamti. Falam astati mënuma taaddihi jéggi penc ma, mënuma koo jéggi. Wala xatat jéeguwut xadam yi sama ndëggul tànk, xadam mu annas la, fii taqatihi ci ak jéggeem. Mënuma samay ndëggu tànk nanguñ maa topp, nangu ñoo jéegu pour jéggi penc ma. Moo tax fa ujtu ma jàdd ilayhim jëm ci ñoom, li asbuka ngir naa ruyal segg xam sirra jawhari yi, secret wurusu jawhara, maanaam la ca biiram. Bëgg a xam penc mi saayir si ni mu yéemee ndax la ca biir noonu la mel. Wa andura ma xool kayfa samaruhu naka la am meññetam min zahar yi ci tontooram. Taar bi ci biti kaw moom la nirul ak tontoor yi, xam la ca biir nag mooy meññet ma, ma bëgg a xam meññet mi nu mu demee ak tontoor yi. Fa ida ahlu am te lu may ndeke waa penc ma afraadun ay benn benn lañ, ñu ñàkk moroom lañ. Afraadun ay benn benn lañ. Wal aiju aji jàdd, wal aiju aji jàdd ilayhim jëm ca ñoom, mufaadun kuñ jariñ la, ku dem ca ñoom rek da nga jariñu. Wa baynama naxnu diggante ba nga xamee ne nun fii fukaahatin ñi ngi ci am mbóorante waxtaan wu neex, atraba wu gën a sigirle woo minal axaarit ci wayi. Biñ nekkee ci fukaaha muy waxtaan wu neex woo xam ne moo dàq sigirle woo al axaarit, jamu al uxruut muy al ghina way. Al uxruut yaani al ghina mooy way. Waaw, baat bi wax naa ne ñu bari dañ ciy juum, mooy bu ñuy jàng alquran bay ñaan ca xatmu ba du'a wa xatmil quran ca xuruuf ya wa bil xayni, gaa ñi dañuy jàng xinaa, xinaa way lay firi musique, loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Kon wa bil xayni xanaa an lañ war a jàng. Xanaa mooy njariñ, mooy koom-koom. Mboolante boo xam ne atraba moo dàq sigir la woo minal axaarit, wa atyaba moo gën a teey min xalabil anaqit ci rattiiti cëgg yi, li ñu rattee ci cëggi raisin yi mooy alxamru sàngara. Is ci mbetteel ixtafa peegu na binaa ci ñun duutim rey ni borom ñaari sagar. Waaw, bul ko firee ixtafa peeg na, kenn mënta peeg mbooloo. Waa ji dafa ñëw dugg ci suñ biir, nekk ci digg ba, ñun ñoo ko peeg, ñoo ko wër, ñoo ko wër. Moo tax ixtafa peegu na, bokkul ak xafa binaa ci ñun duutim rey ni borom ñaari sagar, borom ñaari yére yu ràpp. Xadd kaada koo xam ne xaw na yunaahisu di jegenteeg al umray ni ñaari dund ya, xaw naa jeexal ñaari dund yi, mooy xaw naa am 80 at ci waxi ñenn ñi, wala xaw naa am 120 at waxi ñenn ñi, parce que dañ ne ab dund mooy 40 at. Doomu aadama bu juddoo jamono ju ne mën nay màgg di gën a yokk di gën a dëgër ba muy am 40 at. 40 at nag moom day wàññeeku ba muy wuy ji boromam. Moo tax ñaari 40 yi 80 moom la jublu ci al umrayni. Boo xoolee sharh bi ne ay qaruba an yabluga umruhu 80 sana, yuqaalu nahaza sabiyu alxuluma, xale bi jege na gént, ay qaarabahu Qiil nee nañ al umrul awal, am nañu wax ne mooy 30 sana, li anna al insana min alshabibati ila al arbain fi isdiyaat, nekk na ci dollee ko wana maayin ak yokk wa quwa, summa min al arbain ila samanin fi naqs, fa ida balaga samanin faqad istawfa umra ziyaada wa umra naqs. Bu amee 80 at, umru ziyaada fa mu doon yokkee di màgg jeexal na ko bu yàgg, waaye umru naqs fa mu doon wàññi ko ba tey jeexal na ko. Wa qiila am nañu ne al umrul xaalib mooy 60, 60 at, wasaani mooy 120, muy ñaari 60. Fa xayaa mu nuyoo bi lisaanin ci làmmiñ taliqin wu boy, wa abaana mu biral ibaanata min tiiqin, biraluk ab waxaa kon ku mën a wax, min tiiq mooy du nutqin fasix. Summa tabaa, topp mu sukk, aw toogin la, dafa toog yëkkati ñaari yelam ràbbalante ko ci ay loxoom. Xob watal muntadiin, waaw, mu lëkkaayu xob watal muntadiin, lëkkaayu way pencu ña, ñi nga xam ne dañuy dajoo ci am penc. Wa qaal mu ne allahuma yow Yàlla, ijaal naa Yàlla nag ñu def minal muhtadin, ñu bokk ci way gindeeku yi. Dafa ñëw toog daal di wax ñaan googu. Fasdaraahu xeeb ko alqawmu nit ña. Alqawmu nag dañ koy firee aw nit, waaye mooy ay àndandoo rek. Ne yaa qawmana wala yaa qawmi mooy yéen samay àndandoo. Bul jàpp mukk ne nit moo tax ñuy wax. Dañuy jàng ci Alxuraan jinne yi naan yaa qawmana ajibu daa'iya Allah wa aminu bi. Waaw, kenn du ko firee yaa qawmana yéen suñuy nit, ndax duñu ay nit, ay jinne lañ. Kon xawmu nekkul mutaraadif ci annaas, seetlu na ko baax de. Waaw, doon nag dañ koy firee noonu rek. Nee na fas daraaw xeeb ko alxawmu gaaña li timrayhi ngir ñaari sagaram ya. Wana soo ñu fàtte annal mara ne camsa bi asxarayhi ma nga ca ñaareem yi gën a tuuti. Nit almaru bi asxarayhi, arab yi dañ koy wax mooy ay bi qalbihi wa lisaani, xolam ak làmmiñam, ci lay jubee, ci lay mate, ci lañ koy wegee, ci lañ koy xeebe. Waaxadu ñu commencé yata daawna di woowante faslal xitaab, teqaleeg discours, teqaleeg wax ju yéeme, ñuy wax ci ay cax ak ay waxin yu foor ak yu yéeme. Wa yaxtaduuna ñuy konte xuudahu bantab waa jooju ñëw minal axtaab mu bokk ca matt ya nga xam dañ ko war a sànni amul njariñ. Wa huwa moom waaja it ma nga toog, laa yufiisu du biral, laa yufiisu du biral bi kalima benn baat, wala yubinu du biral ba tey an sima walis benn mandarga, ila an sabara ba loob na xam bu baax xaraixahum seen xel yu ñaw ya, jamu xarixa, xel muy nacc, xel muy màcc di génne ay xam-xam yu xóot, moom la ñuy wax xarixa, jamu xaraix. Loob na seen xel ba xam leen, wa xabara mu xam shaailahum aji yëkkatiku seen, wa raajixahum ak aji lëng seen. Waaw, peesekat bi boo tegee balaas bi ñaari wàll yi ba gën a diis jëm suuf mooy ar raajix, ba gën a woyof jëm ci kaw nag mooy achail. Xam na borom xel yu rëy ya ak borom xel yu yemamaay ya. Fa xiina staxraja waxtu woom sàkkoo génnee dafa inhum way nëbbu seen, ba mu demee ba xam gaañee kenn ku nekk lam làmboo la nëbbu woon ci ñoom lépp feeñ na. Wastansala mu sàkkoo jeexal kanaa inhum seen banti, seen ndabi tungaar ya, muy ndab yi ñu def banti fett ya, maanaam xam na leen. Qaala mooy leen yaa qawmi law alimtum bu ngeen xamoon anna wara alfidaam ne nekk na ca gannaaw saañ ba safwal mudaam sellug ñollu sàngara si, da ngay dindi saañ bi ubbi biteel bi door a xam na mel. Waaye kenn du xool kaw saañ bi rek bëgg caa nawee sàngara sax wala nga bëgg ko caa xeeb. Law alimtum bu ngeen xamoon anna safwal mudaam naka sellug ñollu mam mooy isimu anna ji wara alfidaam ma ngi ca gannaaw saañ ba. Bu ngeen xamoon loolu la maxtaqartum du ngeen xeeb daa axlaaqin boroom ay rab. Wa qultum ngeen ne maalahu dedd ñeel ko min xalaaq benn cërub yiw, wa maalahu fil axirati min xalaaq. Kooku bu demee bés penc du fa am benn cër bu baax.
Summa fajjara topp ballal na min yanaabiil adabi ci sewndey adab, jamu yan boox, sewnde buy dawal am ndox. Wan nukati ak i cew-cew, jamu an nukta, an nuqab yadi ay tànneef. Mu ballal ca maa loo xam ne jalaba bijjéena bihi ci moom badaa al ajab, way yéemey kéemtaan. Wastaw jaba yeyoona an yuktaba bindeef ko bi daw bi zahab ci ruyelu wurus. Lam wax jar na bindee ko wurus. Falamma xalaba bi nga xamee ne war na kulla xilbin bépp mbaram xol, xilbu mooy lii ëmb xol bi, alxijaabu alladi bayna alqalbi wa sawaadi albatn. Wa qalaba mu wëlbati ilayhi jëmee ci boppam kulla xal bépp xol, ñëpp sopp nañ ko. Taxal xala yëngatu na li yarxala ngir na laxas, wa taahaba mu waaj li yadhaba ngir na dem. Fa aliqat aljamaatu bi zaylihi, fa aliqat aju aljamaatu mbooloo ma bi zaylihi ci mbiccam, mbooloo mi jàpp ci ay yéreem. Waxaaqat ñu gàllankoor masraba saylihi di ruwaayu yolam, ne ko mukk doo dem. Wa qaalat loo ñu ne ko yow day xad araytanaa wan nga ñu wasma xidxika mandargaam sa bantu fet. Léegi fa xabir naa xabaar ñu an xaydika wali sa xottiti nen, wa an xaydika wa muxika ak sa daru nen. Waaw, alxaydu xam nga ko mooy xottu nen bu weex bi, wala am na yeneen couleur. Loolu mooy alxaydu. Al mux nag mooy der su woyof soosu nga xam ne mooy dox ci diggante ñamu nen bi dëgg ak xottu wi, du xam nga. Léegi mooy xabaar ñu wax ñu sa bitti, loolu jublu ci xaydika ak sa biir muy muxik. Bañ ko laajee loolu déedéet, maanaam man maa ngi juum, muxu mooy pëddum nen. An xaydika wali sa xotti nen, wa muxika ak sa pëddum nen. Mux mooy ca biir nen ba lu mboq la, lu jaune la ca biir nen, loolu mooy al mux. Li ma doon wax léegi muy dar su woyof soosu noonu, loolu al xayqu lañ koy wax. Kon daa am al xaydu ak al xayqu ak al mux. Sel ma baax de. Xabaar ñu an xaydika wali sa xottu nen, der su woyof soosu topp ci xott yi mooy al xayqu. Wa muxika, mux nag mooy pëdd ma, mooy lu sonn la ci biir nen ba. Fa samata mu noppi sumuuta man comme noppi koo xam ne ufxima wedam leef na ko, comme ko wedam mënta wax. Su ma awal topp mu yooxu xataa ruxima ba yërëmeef ko. Waaw, Xaaris ne nag man bi ma gisee jëfi ñoom wii rek laa xam ne kii Abu Zayd la war a doon. Qaala raawi aji nett li ji Xaaris ne fa lamma raaytu bi ma gisee shawba Abi Zayd njar jaxaseeg Abu Zayd wa rawbahu ak soowam mu way, al rawbu yaani al labanu raib. Bi ma gisee shawbahu, al shawbu yaani al xasal mooy ak dëggoom, wa rawbahu yaani kadibahu. La shawba wala rawba fi l bay'i wa shira, ay la ghisha wala ta'lid. Shawbu mooy lem gi ñu jaxase ko ndox wala jaxase leneen loo xam ne bokkutoon ci. Rawbu kadalika mooy soow moo xam ne mu way la. Wa uslubahu ak uslubam ba, yoonam wa, yoonu waxinam wa, almaluufu ba di buñ miin, wa sawbahu ak wàllam ga. Ba ma gisee ni mu defee yëpp rek, ta amaltu laa settantal a cheikh a góor ga xala suhumati muhayyaahu ànd ak soppiku xar kanamam. Waaw, suhuma mooy ki ne ci tukki ci jafe-jafe ba sonn ba xar kanamam soppeeku. Wa suhukati rayaahu ak naqari xetam, xetam gu naqari ga. Fa ida huwa amti lu may moom iyaahu, ndekete yoo iyaahu mooma Abu Zeydin la, amul benn sikki sàkk. Fa ida huwa iyaahu. Fa katamtu man nëbbu sirrahu ab secret kama yuktamu comme ni ñuy nëbbee addaawu jàngoro addaqiilu ju biiru, addaawu daqiil mooy jàngoro joo xam ne fam nekk tax na borom bëggul ku ko xam, bëggul ku ko tudd, wala jëmmi jàngoro ji boppam moom lañ bonlu ba borom bëgg koo wax kenn, loolu ñu tuddee daawu daqiil, jàngoro ju biiru. Al maradu alladi laa yumkinu al maridu an yatafawaha bihi istiqbaaxan lahu aw li maxallihi, ngir bonlu jàngoro ja wala barab ba jàngoro ja nekk. Wa satartu man na bu makraho am pexeem, wa in lam yakun ak doonte nekkul yuqiilu di lënta xam naa ko, ma bàyyi ko xataa ida nadaa ba fegu na an iwaali walis yooxom ya, Wa qad arafa tamit moom xam na moom it xusuur yi sama yër xalaa xaali yi ci mbiram, xam na ne xàmme naa ko, xam naa ne day tappale. Moo tax ramaqani mu jama xool ma bu baax bi ayni medxaakin ci bëtub ab reewaa kon mifaal bëtub ku bëri reetaan. Suma tafiqa topp mu xaraf commencé yunshidu di sadd bi lisaani mutabaakin ci làmmiñu aji jooy jooylu, mu wax bayit yi: Astaghfiru llaha wa a'nu lahu min faratatin asqalat dahriya. Astaghfiru maa ngi jéggulu Allaha Yàlla, wa a'nu maa ngi toroxlu lahu ñeel Yàlla. Wa anat al wujuhu lil xayyi al qayum, wa anat mooy toroxlu na al wujuhu xarkanam yëpp lil xayyi al qayum ñeel Yàlla. Kon a'nu fi'lun mudaari'u la ci ana. Maa ngi jéggulu Yàlla di toroxlu ci moom min farataatin ci ay rëcc-rëcc, ay zëllaat, ay saqataat, ay bakkaar yu jiitu, asqalat yoo xam ne diisal nañ dahriya sama gannaaw, mu indi haaw sakt dahriya sama gannaaw. Yaa qawmi yéen samay gaay, kam min aatiqin mu ne yaa qawmi yéen samay gaay, kam min aatiqin bari na waaw kay tegal noonu. Kam min aatiqin bari na aji piire, aanisin aji lambu. Loolu lim ci jublu dëgg-dëgg mooy sàngara. Xam nga al aatiq day firi ashabatu lati adrakat wa hiya bikru, mooy ndaw jigéen ju ndaw ji nga xam ne dem na bay mat mu kallaf te bikru la ak ndawam dañagul, moom la ñu tuddee al aatiq. Al aanis moom mooy koo xam ne dem na ba magee te sëyagul benn yoon, moom it nga xam daa lambu. Baat yi xaqiqatan loolu lay firi, waaye nag fii moom sàngara la ci ñi muy waxal dañuy yaakaar ne sàngara lay wax, wala maanaam moom ci boppam sàngara la jublu. Kon ñi muy waxal dañuy jàpp ne baat yi ca seen firi mañ xamoon lañ nekk rek, muy aatiq di firi jigéen jooju nga xam ne ma ngay mat mukallaf te bikru la ba tey, wala aanis mooy jigéen ji dem ba magee bay bëgg a màggat te sëyul, waaye lim jublu moom mooy sàngara. Mamduxatil awsaafi kuñ tagg ay melokaan fil andiya ca penc ya, bëri na ku mel noonu xataltuha rey naa ko, fekk sàngara la bëgg a wax. Liñ jublu ci xataltuha mooy masajtuha jaxase naa ko ak ndox rek. Te ba ma koy rey laa attaqi du ma ragal waar seen aji donnu yatlubu koog dana sàkku min nii ci man xawadan ak fayu aw diya wala diya. Wa kulla mastuznibtu waxtu wuñ ma askane ab bakkaar ne ma lu tax nga rey ko fii qatliha ci rayam, axaltu ma wàccee bi zambi ci bakkaar bi alal aqdiya ci àtte yi, ma ne al aqdiya jamu al qada, ma ne lii daal dogalu Yàlla rek mënuma ci dara. Kon bëri na jigéen ju mel noonu, yàgg naa ko def, ma ray ko te saa buñ ma askanee bàkkaar ci ray gi ma ko ray, axaltu ma wàccee bi zambi bàkkaar bi alal aqdiya. Walam tasal dañul, walam tasal dañul nafsi sama bakkan fii xëyiha ci ak bewam, wa qatliha ak rayam al abkaara xéeg ya mustashriya di aji continuer. Walam tazal nafsi mustashriya sama bakkan dañul continuer fii xëyiha wa qatliha al abkaar xatta nahaani ba terema, xatta nahaani ba terema ashaybu bejaaw lamma bada bam feeñee fii mafriqi ci samam kaang, bejaaw bi moo feeñ ci sama bopp terema an tilkumul maxsiya walis mooy yooyee seen. Moo tax falam uriq tuuruma mud shaaba diiru bejaaw na faw di sama jubbu tuuruma daman deret, falam uriq daman mooy maf'ul bi min aatiqin ci jigéen ju kàllafe te sëyul yowman bés, wala musbiya du caagin borom njaboot. Musbiya mooy zaatu sibya, mooy jigéen ju sëy ba jur ay doom. Xaatiq mooy jigéen ci kàllafe te sëyul ak ndawam dañagul. Waxaa yégal ne ana man al aana léegi alaama ànd ak lii nga xam ne yuraa def na gis ko min nii ci man wa min xirfati ak sama mécce mi al mukdiya bay aji néew aw yiw, mécce mu ñàkk solo mu doyadi mu bon mi. Akda rajulu wala akdatil ardu mooy wala akda azamaanu yëpp dañ koy wax.
Mooy aw yiwam lu baaxam daal néew na, doya dina. Waaw, ànd ak sama mécc mu bon mi tey arub bu maa ngi waajal bikran ab xiig boo xam ne taala yàgg na taxnisuha ak lambalam. Arub bu maa ngi yar di waajal bikran, te yëpp sàngara la jubla wax nag. Taala yàgg na taxnisuha ak lambalam, mooy sàngara si yàgg na ci biir biteel bu mag bi rek. Waxaj boo ak yiram ñu yir ko xatta anil ahwiya ba wëlis ngelaw yi, ngelaw yi sax duñ ko laal. Waxiya moom nag ala taxniisi ànd ak lamb ga maxtuubatun ku ñuy labat la ka xitbatil xaaniya kem labatu jongama ja. Alxaaniya mooy jongama, mooy koo xam ne doyloon ab taaram walis muy takkaayu ak di defa yeneen yu koy taaral. Al mughniya kay aji doylu loox nga xam ne doy na walis keneen. Moom laay waajal walay si yegg fii nii déet di doy ma li tajhiidiha ngir waajal ko ala rida ca gërëm bi duuni ci lu yées illa miya ndare téeméer. Lu yées téeméer daal doyul ma pour ma mën koo waajal. Wala yadu te loxo bi laa tuuki du takk aw ka mooy takk na muannas la aw kat tuuki loxo bi du takk ala dirhamin benn nëb dërëm. Wal ardu suuf si xafrun ab tuunga la, àll bu weet bu dara nekkul la. Wasamaawu asamaan si musxiya aji wuri la, amul benn xiin. Waaw, maanaam loxo bi yorul dara te yaakaaruma dara fenn, seen duuma ko fenn. Fa hal muinun ma ndax am na aji dimbale lii ñeel ma ala naqliha ci toxal jibéer bi masxubatan mbir muy ku ñu àndaleel bil xaynati ca werokaan wa. Werokaan mooy jàmbu jigéen bi nga xam ne ab waykat la day way. Al mulhiya bay aji soxlaal. Fa yaxsila fa sabab soosu yaxsila dana raxas alhamma yitte ja bi saabunihi cib saaboom. Wa dana raxas alqalba xol bi min afkaar yi ci ay xalaatam al mudniya ya di way songoŋal. Wa yaqtani dana fàggu min ni tukkee ci man asana a tagg alladi tagg woo xam ne taduu dana bonni rayaahu xeetam ga, dana jëlee ci man tagg wu am solo maal addiya ànd ak ñaan ya. Lii de la wax. Qaala raawi Xaaris nee na falam yabqa Ablaay falam yabqa desul fil jamaati ci mbooloo mi illa man lu dul koo xam ne nadiya tooy na laxoo ñeel ko kafu ab tenqam, ñëpp jël ci seen loxo dara jox ko. Moo tax ma ne desul ci mbooloo mi lu dul koo xam nadiya tooy na kafu ab tenqam laxoo ñeel ko. Wan baaxa tàllal na ab jéegu ilayhi jëm ci moom orfoo njekkam. Waaw, ku ne rek yëkkat dara jox ko. Falamma najaxat ba fajoo bu'yatuhu càkkutéefam wa kamulat mat mi'atuhu téeméeram ba aqada commencé na yusni di tagg alayhim asna alayhi di leen tagg bi saalixin ci lu baax. Wa yushamiru muy wakk an saaqi saarix walis yeelub aji boy di wakk ay yeelam wane ne ma ngay dem. Xaaris ne fa tabixtuhu ma topp ko man li astaarifa ngir naa sàkkoo xam rabibata xidrihi doomi jiitleem wala kuñ yari néegam, ana jigéen jan la daan yor. Rabiba moom lañ jamxo rabaib wa rabaibukum allati fi xujurikum, ay doomi jiitle, doom joo xam ne sa doomi soxna masalan te yow juróo ko. Moo tax mu ne li astaarifa ngir naa xam rabibata xidri doomi jiitley néegam. Xidru yaani albayt, maanaam néeg la yor fii rek. Waaw, cosaanam nag mooy teg gi ñu teg ci kaw gëlëm gi, defar ko, mbaaral ko, taaral ko ba mel ni nekk. Loolu moo daan firi alxidru. Wa yawma daqaltul xidra xidra unayzatin imrul qays. Yow kan ngeen door a wàcc ni? Waaw, wala nee na ngir naa xam ana kooku muy wax jigéen ñooñu muy wax ne da leen daan rey ñan lañ. Li astaarifa rabibata xidri wa man ak ka nga xam ne xatala rey na ko fii xidsaani amri ca njëlbeenu mbiram, ca yeesug mbiram. Fa ka anna washka qiyaami daa mel ni sama gaaw a jóg gi masala misaal na loxoo ñeel ko maraami sama càkkutéef. Moo tax fas dala fa mu jege min nii ci man, wa qaala mu ne ma ifqa déggal an nii jëlee ci man. Xaarul ma laaj ko, bi mu xamee li ma bëgg rek la sadd bayit yi. Baxru bi xafiif la. Xatlu misli yaa saaxi masjul mudaami laysa xatli bi lahzamin aw xusaami.
Xatlu misli ray samam kem nit ni man yaa saax yow sama àndoo masjul mudaami mooy jaxase sàngara ñollu, waaye lay sa xatli du sama ray bi lahzamin ci ñaw ka aw xusaami wala jaasi taatanq. Wala tii ka nga xam ne unnisat lambaleef na ko xiye moom albikru mooy xeeg ba bintul karmi doomi rasin, doomi rasin meen ma moom la ñuy liggéey sàngara. Lal bikru waxuma xeeg min banaatil kiraami tukkee ci doom yu jigéeni way teddee. Wali tajhiidiha ngir ak waajalam ilal kaasi wa taasi, waajal ñollu waajal sàngara si ilal kaasi jëmee ci kaas bi wa taasi ak kaas bi ba tey al kaasu wa taasu maanaam kaas bi nga xam ne def nañ ci ak naan moom la ñuy door wooyee al kaasu. Waaye bu fekkee dara nekkut ci dañuy wax xetxu wala yeneen baat, waaye kaasu moom mooy kaas bi def ak naan. Taas ba tey beneen xeetu kaas la, waajal sàngara ngir xel ci kaas bi naan moo waral xiyaam yi sama taxawaay alladi bi nga xam ne tara da nga ko gis wa muqaam yi ak sama saxuwaay. Fa tafaham déggal maa qultuhu lii ma wax, wa taxakam attewul boo paree nga atte fi taxaadi ci du mooyu dem ci sa yoon in chita bu la neexee aw fil malaam wala yedd wala nga yedd ma. Lii la ma saddal suma xaal topp mu ne ma ana man irbidun irbid ku ñaaw jikko la. Al arbadatu mooy al xuluqu sayi, mooy suul xuluq jikko ju bon. Irbid mooy ki nga xam dafa bëri jikko ju bon, ku ñaaw a ñaaw jikko la. Wante yow nag reex diit ab tappet nga, ab ragal nga, foo toll yaa ngi lox ngir tiit. Kon wa bay na naa nekk na suñ diggante baw nun baid, baw nun ak sore baidun gu sori. Moo tax su ma waddax ni topp mu tàgguma wan talaqa mu boy wa zawadani mu yóbbalal ma nadratan xool min di alaq tukkee ci borom cofeel. Alaq mooy ak aju. Waaw, dama ko sopp sopp koo xam ne dafa mel ni sama xol dafa aju ci moom, dañ ko aj ci moom. Ay min di hawan qad aliqa qalbuhu bi man yahwaah. Seetlu nga bu baax de. Boo xoolee sharx bi nee na fi amsalihim arab yi dañuy wax nadratun min di alaq, xool goo xam ne min di alaq mi ngi tukkee ci borom cofeel gu aju. Ay min di hawan borom cofeel goo xam ne qad aliqa qalbuhu bi man yahwaah. Masal bi yudrabu liman yanduru bi wudd, koo xam day xool xoolu cofeel. Wa fi hada al maana qawlu Abi Tayyib qifa qalilan biha alayya fala aqalla min nadratin uzawiduha.